Kii la marabout de Modou Lo nee na gis na mbetteel bu rëy ci combat Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers jóge prison ñëw di bëre premier combat am, ñu ne am na noo xam bu ko bëree waatee rek daanu. Sëñ bi ne dama gis ci mystique loo xamante ni dalul sama xel. Lan moo dalul xelam? Liss Ndiago moom nee na Ada Fass bi bu ko Lac de Guiers daanee du bëre ak moom. Kon làmb ci tension bi tàmbali na. Ba tey jàpp naa ne am na yeneen combat yoo xamante ni lu mel ne Prince ak Modou Anta, mais balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu soog a waxtaan. Am na nag ñu ne Modou Lo am na combat boo xamante ni ñu ngi koy bëgg a dox digganteem ak Tapha Tine. Sëñ bi ne ma kaay ma leeral la ci, mais Tapha Tine dégg naa sëriñ bi ne bis bu jëlee Modou Lo dina dóor Modou mu daanu. La marabout de Modou ne ma kaay ma teel cee àddu leeral. Sëñ ma si la.
Ku la wax ni Tapha Tine bu ko Modou Lo jëree da koy dóor mu daanu, na dem jàngi xam-xam mbaa mu seet am seet gu wér.
Déet, ab sëriñ ña ko wax nag.
Gis naa sax sëriñ buy taxaw chaque jour di dëggal li may wax ni ci weeru koor laay wax. Barke sëriñ Mourtada Mbàkke mi mu sukk jébbulu. Chaque jour mi ngi toog naan Modou Lo dafa war a bàyyi bëri. Moom du wooy wax Modou Lo day bàyyi bëri.
Allahu akbar,
Ñaanalu ko, musu koo seet si, na yem ci li mu yem. Am na révélation bu mu fi defan, ma woo ko téléphone ni ko man la diw, mu coupé ma, bloqué ma. Bu déggee sama numéro Tigo la yor.
Allahu akbar.
Na génn ci yooyu.
Ab sëriñ buy def loolu.
Waaw, na génn ci yooyu. Modou Lo ku mu war a bëreel bu àndeek dogalu Yàlla, ñun bu ñu ko gisee, boo ñu dëppee micro daañu la wax ne Modou Lo diw la war a bëreel.
Waaw.
Mais ba fii may wax ak yow nii, sama bët tegeegul ci ki Modou Lo war a bëreel.
Déet, Tapha Tine coow li bëri na de, rajo yi ñu ngi koy takk jamono ji de.
Maay wax ak yow. Barke Cheikh Ahmadou Bamba ak weeru koor wi, Yàlla suñ borom mi may won wonaguma Modou Lo ku muy bëreel.
Lac de Guiers, Sénégal yi nu bëree bëree bëri ne bi mu jëlee Ada Fass risque la def, parce que jóge prison jël ku mel ne Ada Fass danger la, ak Ada gabare gi nekk ci moom ak agressif gi nekk ci moom. Sëñ Massi la bala maa dugg ak yow foofu dafa am lu ma wax sànq, danga ne ma gisagoo diggante Modou Lo ak Tapha Tine, kon dafa mel ne kon xool am na solo ci doomu aadama.
Non, nit moom da ngay commencé ci seet. Seet mooy lépp. Ab néeg boo ci dugg da ngay jaar ci bunt. Doomu aadama bala nga koy ñaanal da nga koo war a mën a seetal xaqiiqiyan. Seet nag mi ngi commencé ci ramlu, mi ngi commencé ci seet ci kaamir, mi ngi commencé ci listixaar, mi ngi commencé ci li may dëkkee wax mooy weddiwuma benn seetkat, mais lasraar muy Alxuraan, képp koo nga xam ne da nga ciy ñaan nga bëgg di ci seet, waxuma ramlu de, wala ngay seet ci kaamir te mokkaloo ilmu nujuum, wax dëgg Yàlla daf may xaw a jaaxal.
Allahu akbar.
Boo ko manee, bu la neexee mën ngaa tracé àdduna, sa bâtiment bopp sax ci sa kër mën nga koo tracé, parce que ilmu nujuum daf lay won ba won la jant bi heure bi muy dox, waxtu yi muy dox. Xam nga Alaaji dégg,
Waaw.
dinaa kontaan tey parce que tey il faut ñu waxtaan ci xam-xam.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Xam nga tax il faut ñu waxtaan ci xam-xam? Li arab di wax xisaab.
Allahu akbar.
Bu fekkente ni dangaa bëgg a seetal nit ki, mooy la cay commencé ca bu xam nga français mi ngi wax 1 2 3, arab di wax waaxid isnayni salaasa arbaa xamsa sita saba samaani tisa asra. Asra mooy 10.
Waaw.
Tey ñu toj xam-xam.
Allahu akbar.
Gis nga boo ko mokkalee, boo peegee xisaab boobu ma lay wax noonu, li ñuy wax insha saxiix ci maanaam arab la, da nga koy dégg.
Waaw. Waaw.
Soo ubbilee nit kaamir bi, fekk nga mokkal naxul waadiya, fi'lu maadi, fi'lu mudaari, fi'lu amri, bu la neexee aj say mbagg ca kaw,
Waaw. Allahu akbar.
loo seetal nit ci kaamir dara du ko dindi. Mais yii ma la wax nii, képp koo nga xamante ni mënoo ko, boo ubbee Alxuraan dama ci seet da ngay juum. Te mbaa xam nga ne seet googu bu la nee ci ngay dee tey ci ngay dee, dara du ko dindi.
Allahu akbar.
Barke Seyduna Mohamed, seet boobu amul dara ci àdduna lu koy dindi. Boo ca génnee nga ni baras ci ku dugg ci ilmu nujuum.
Wallaahi.
Ay waay Medu, nañu jël ñu toog waxtaane ko. Wax ji bari na, coow li bari na.
Ci
Ba may wax nag ca stade Léopold Sédar Senghor wéetoon naa.
waaw.
Ba nga may jël stade Iba Mar Diop wéetoon naa. Booba wax bariwul, génn bariwul.
Booba ma si la rek ngay dégg borom beeke yi, sëriñu Modou Lo borom beeke yi ngay dégg.
Allahu akbar.
Barke Seydina Mohamed.
Wallaay ndeysaan.
Billahi wallahi talaay, ma taxaw jël samay engagement dem kër gi muy bëreel weeru koor, cinquième jour weeru koor, ma dem fa man ànd fa ak ñi ma fay àndal, def la may def, tourné waat.
Il faut mu leeral.
Attention, non, man maa fa dem man personnellement, man mësi la maa fa dem, man maa commandé, maa fa dem.
Waaw, foofu jot na nga leeral ko nag. Waaw. Ba Modou Lo ku mu doon bëreel?
Non, ki mu doon bëreel bëgguma ko tudd parce que bëgguma diffamation, mais ku dégg li ma wax ni di nga ko xam.
Ah, yow yaa taxoon nit ñi dem.
Bëgguma tourné. Non, man maa tax nit ñi dem, maa fa dem.
Waaw.
Médoune, jël nga ma ci biir enceinte bi ba mu daanee. Man la maa fa dem, maa ko xar, man mii maa ko wax.
Billahi wallahi wa talaahi, këram laa dem manœuvre ko, def ma lu ma neex ci biir koor gi. Combat bi sama bakkan laaj teg.
Maa doon dawal ñu
Parce que Seydina Mohamed yàq suñu oto. Man maa dem këram man.
million.
Yaa dem kër Modou Lo. Man maa dem kër Eumeu Sène xaar ko man. Tey ba Njaay, kër Bakar Minam, kër Njoba. Man su ma dee tey tali àdduna sëpp ñi nga ma doon xaar ni day fen. Man du ma ni mbër mu daanu. Balla Gaye bi ma koy biñ may booleeg moom ci ay tolof tolof la ne. Ma dem ba ci biir ma dégg ñu ne damay jàppale Modou Lo ci suuf. Modou Lo su ma neexee jàppale ko. Tey ba Njaay la dëkk, kër Bakar Minam, kër Malam Minam Bayam.
Monsieur la dégg say bekk dañ ko jëloon.
Modou Ñu jël sa beeka sànq. Beeka yi junne yi ama seen moo ko xaraate. Ma defaraat ko ba mu jekk, billahi wallahi taala. Ma ne ko combat bi 6 minutes lay départ, su jeexee six ma man ko Modou Lo da koy dóor mu daanu.
Yow dóor mu daanu bi
Da koy indaale ko, da koy indaale. Waaw.
Maa ko def.
Dem miine.
Non, man damay def lu bari noppi, ndax boroom xam-xam am na loo nga xam ne mënoo koo def foo taxaw di yëkkati sa loxo di ko wax.
Waaw.
Kon histoire bi ni ñu ko expliqué du demee wul.
Non, man maa fa dem.
Dëgg la.
Barke Seydina Mohamed maa fa dem. Billaahi wallaahi tallaahi.
Allahu akbar.
Oto bi ñu yoroon dañ ko toj.
Waaw. Lay ndeysaan.
Man làmbu def naa ci li ma ciy def. Loolu muudu rek moo ma ko jaral.
Kon làmbe nga nu ne.
Làmbe naa lu ne, def naa lu ne làmb. Dama lay wax ni la alaa ji dégg rek.
Ci nga may wax naan ma lanjañ ci nga xam ne bés boobu nga xam ne mën dawal.
Dama lay wax ni la ki yoroon oto boobu Médoune moo dàqa dawal Sénégal.
Waaw. Walay ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed.
Keroog bi xeeri takkar naa
Mel ni suyee film muudu boobu mi ngi Amérique.
Allahu akbar.
Yow tamit.
Moo tax làmb tamit à part xam-xam fit ci la bokk.
Non, man pour muudu am ndam. Man laa wax, man pour muudu am ndam. Gis nga bu netee muudu day bëri suba, dinaa ànd ak yow dugg ak yow fii ci suufu Malika nii, ma won la nga teg sa bët. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Gis nga sama tànk bii handicapé bii, lu ma ci fas ci buum ak ci yooyu ma la jox noonu, commencé ko ca ahamun saxaxun xalaxun yasun makaliyun iflasun kalasun kalaw.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ma xam turu ki muy bëreel.
Waaw.
Mbaa yëg nga ni Modou Lo musuma koo jox mu takk, musuma koo jox mu naan, te lu ma ko wax ci làmb du dara du ci deñ.
De noo ko ñaanalee kon?
Mais moom fas yooyu sax, fas yooyu dama seetlu nag fas lu weex ngay fasee.
Mexel mu nujum.
Waaw.
Bi may ñëw stade Iba Mar Diop, lan nga gis ma yor ko?
Ay fas.
Ah, perkaal.
Ay fas nga doon. Perkaal bu weex, waaw, ci perkaal yi nga doon takkee.
Man lu ma bëgg def ci xam-xam bu ñuul def ko, dama jël xam-xam bu ñuul. Gis nga sama fas yooyu ba ci monument de la renaissance
Waaw.
Maa ko fekke.
moom la indi woon. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, keroog damay fas de fas de fas de fas de fas de fas ba ni Sa Thiès mbër, ma ne ko li may fas jàpp na.
Waaw. Waaw.
Keroog wulli sax moo la
Boobu mu li moo ma yëgal Sa Thiès moom wutal taxi.
maa ko fekke.
Boobu moo nekkan retour combat Modou Lo bi.
Allahu akbar.
Man dégg li ma war a def, def naa ko.
Mais ci fas yooyu mën nga cee fas góor ak jigéen.
Yi am nii yu bari yi am nii, man am na yoo xam ne dama ko rus di ko def. Xam na dama ko rus di ko def mooy man dama gëm Yàlla, gëm sama bopp. Xam nga tax ma gëm Yàlla, gëm sama bopp?
Waaw.
Man alxuraan daf may teral ndax damaa jàng alxuraan, dama cee tappalewul, duma ci ñaanuma ci Yàlla lekk lu lewul, ndax biir bàmmeel kenn du la fa fekk si.
Dëgg la. Waaw. Wallaahi.
Gaa yii ñuy def nii nañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Propagande wut ku la yuuxul ak gis nga sëriñ, li nga jàng nga man ko opté ko, asimeel ko sa bopp.
Waaw. Dëgg la.
Fii ku la fi xamal dara wala ku la fi dimbalee ci dara, bu toogee fële génn toog dem di ko wax. Bañ ko teelee xam. Man am na ñu bari ñoo nga xamante ni mënuma la ñi fii lañ dëkk.
Dëgg la.
Buñ dajee ci làmb ji delluwaat naa sama kër. Dafa am nu may doxee.
Ci lu wér.
Man duma sama xam-xam bii ma Yàlla jox. Ma jàng ko nag, jàng ci école sëñ Cheikh Mbacke ca jàng yu njëkk ya. Day yoo xam ne du ma ko fooye yii gone yi def nii xaw ma ko. Internet nanguwuma ci woon génn. Nanguwuma ci woon wax. Dañ ma ca forcé Médoune mii wax nañ ci maintes fois.
Jamaïcain rek soxla.
Barke Seydina Mohamed Jamaïcain topp ma ci génnal del génnal nga wax, génnal nga wax, génnal nga wax, mais xam nga.
Waaye bi nga génnee wax tamit jural na nit ñi njariñ, parce que ñi may woo naan ma ginnaaw Yàlla ci yow lañ jaaree ba am papier bëri na. Kon sa génn bi amal na njariñ, surtout ñu nekk bitim réew. Si ma si la jafe-jafe kayit tamit bëgg naa nga xuus.
Xam nga dégg nit koo mën di gis, Yàlla suñu borom mooy joxe ab cër. Gis nga li nga nekk mu dina teral, da nga koy valoriser, génn ci lu bokk ay caaxaan. Gis nga lu nit ñi nga xam ne dañoo ñëw pour folklore la ci wala ñu ñëw di la ci kéntale, am na ci yoo nga xamante ni écarté leen. Xam-xam bi nga yor na wér, xam-xam day wér. Yaa may dégg? Gis nga li ñuy wax xel mu nujum, wax ko ci xotaarib mu sàlla su kurwa, mu sàlla su wilaaya, mu sàlla su kunt yu xamas. Soo ko xësee peegu
Waaw.
ngalawaay àdduna, boo gëmee Yàlla di nga tedd.
Allahu akbar.
Ilmu nujum ak seetu ramlu bii ma lay wax nii, di nga ci wax nit ki ba wax ko ci lim wax war a xew ci moom suba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Gaa yi toog di ko jaag ñeen gént naa, gis naa nangam. Day am yoo nga xam ni ñun buñ toogan di ko wax. Man boo ma gisee ma génn, bala nga maa gisaat ma génn day yàgg. Xam nga lu tax?
Ci lu wér.
Seen benn micro bi ci laay génne. Xam nga lu tax?
Waaw.
Doomu aadama yi jox seen alal, ma santaane ak ñoom ñaan. Bu ñu bëggee chaque jour ñu gis may génn di wax, bu yàggee ñu ragal ma, ñu ni kii kañ lay am temps pour liggéey lu suñ liggéey bi.
Da ngay ragal sax. Dëgg la.
Te nag doomu aadama boo mën di gis lu ëpp tuuru, te chaque jour nga génn wax, bu yàggee ku lay gëm, ku lay seetaan.
Dëgg la. Doy na waar.
Sant naa ci Yàlla. Bu ma demee ba am lu ma war a leeral rek, ma woo leen ngeen ñëw ñu bokk toog waxtaan, ku ci nekk delluwaat ci li nga nekkan.
Tudd nga sànq ne fas mbër, ndax fas mbër ak fas ñaar ñu bëggante ban moo ci gën a gaaw? Comme fas nopp nit wala jàpp mbër, dafa mel ne nopp est-ce que jafewul? Parce que sëriñ su bëri mënuñ ko de.
Non, fas jigéen moo gën a yomb.
Dégg looy wax nii.
Fas jigéen moo gën a yomb. Ñu bokkuñu sax. Xam nga jigéen li muy sangu wàllu gàllaaj mën naa bañ a bari. Mais bu dee mbër mi li muy sangu day bari, day wut lu ko protéger. Gis nga dégg daaj. Lii ma lay wax nii ak li may wax ci xam-xam lépp mi ngi tënku ci ilmu nujum. Xamal xam-xamu biddiw rek, sa xam-xam wér na.
Biddiw.
Ki yor nag ay reen wala ay sunguf, kooku xam-xam la, am na. Ki yor la nee nit ay jalang wala yeneen, kooku xam-xam la, am na, parce que fi lañ ko fekk. Dévié wu ma kenn. Mais bu dee xam-xamu lasaraat bi ñu yor, képp koo nga xamante ni mënoo dagg xaatim te gisoo ko, boo ne da ngay ñaanal nit ci lasaraar mu nangu, da ngay wax lu la neex waaye mënta nekk. Barke Seydina Mohamed. Xaatim day damm, xaatim dañ koy nëbbu, xaatim dafa am bis bu muy duggee. Ah dégg xam-xam yombul. Da ngay xool nit kuy toog ndi wax ci xam-xam, nga xool asam bi mu war a jàng, bi mu war a pratiquer ci wàllu xam-xam ba war ne war na ko mën a am, toog génn. Ñaan nag du yàqu. Nit ñi nee na mi ngi yàqu waaye du yàqu, ndax ñi ciy tedd ba léegi ñu ngi ciy tedd.
Ci lu wér.
Ñun tey leen ci gën a sant Yàlla, tey leen ci suñu borom gën a dimbali, parce que xamul tax lin njëkk a xeex mooy moment bi la nit ki jox alalam, bu la woowee jot la, bu la envoyé xaalisam dootoo ko dégg.
Waaw.
Sëñ bi dafa fatu, dama tukki, maa ngi ci yow, mbir yi dafa xaw a yeex, da ngay génne sarax bi, bu ma la génnee sarax bi dina sotti. Yooyu nañ ko ci génne, nañuy wax dëgg ji xaqiiqiyan bi.
Ci lu wér.
Ku toog opté ba wax nangam, Yàlla ngay ñaan, du force Yàlla may la, du ñàkkit Yàlla bañ laa may, mais nañ ci génne yi ci bokkul.
Ci lu wér. Sëriñ si la sëriñ si léegi dañuy wax naan kuy ñaan base bi bokk na ci aar nit, parce que nit ñi ñi ngi war di liggéeyante. Man li may romb ci ay nen ci selebe yoon yi bu ma yeewoo kenn xamul nu mu toll. Lan moo mën a aar nit ba mu blindé ba kenn du mën ci moom dara?
Waa xam nga 313 fii tabat yadaa day aar ak la muy àndal. Xolo onsu bi rabbil falaq, xolo onsu bi rabbil naasi. Am na benn jaay suñ bu ñu koy defal 12 000, 12 000 lañ koy tëgg.
Waaw.
Ak 12 000 bismillah Rahmaan rahim ak la muy àndal. Boo ko defee da ngay aaru.
Waaw.
Fii tadd liilin deel ga boo ca ubbee nga ada turu nit ki, ada turu yaayam, nga dugal ko ca, boole ko guro yu xonq ak laneen la muy àndal nga def ko ca. Boo ko sangoo bu noppee nga gas ya muy àndal ba mu xóot nga suul ko.
Waaw.
Doomu aadama buy lekk lu jóge ci cin mënul ci moom dara. Bu dee ko ak njibar jàpp, bu dee ko ak njigar jàpp, xola onsu bi rabbil falaq, xola onsu bi rabbil naasi, wa in yakaadu lazina kafaru la yasluxuunaka bi absaarihim lammaa sami'u ila zikri wa yaquluuna la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin.
Waaw.
Nga boole kook alam nasra, nga boole kook laqad jaakum rasulun min anfusikum, boole kook ayatul kursi yu laneen la ca des duma ko wax.
Waaw.
Dina am tamit benn aaya boo nga xamante ni moom lay àndal, wa asina fi naasi bil xaj ya'tuka rijaalan wa ala kulli damirin min kulli fajjin amiqin. Dana ànd ak moom.
Waaw.
Aaya boobu ma la mujj a wax nii, dinaa la ci wax léegi secret buy mbër di dugg, ngay xamante ni bu duggee ba war a am ndam, ndam li mu bañ a xajam wala mu war a dugg ci enceinte bi kenn du ko jàpp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Aaya yooyu ma la limal, da nga koy boole def ko ci benn marmet boo nga xamante ni kenn musu cee togg, ak inde boo nga xamante ni bi nga koy sangoo nit musu cee tay.
Waaw.
Bu dee ku njibar jàpp ak rab ak jinne ak cat ak ngelaw, su ko sangoo gis nga noonu muy génne ci bën bënu inde bi, fekk am nga benn teeñum ngeer nga teg ko ci.
Waaw. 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 Waaw.
Xam-xam laay wax ak yow de, li ma wax ak yow nii, barke Cheikh Ahmadou Bamba, xam-xam bu wér la.
Allahu akbar. Aha. Ci wér.
Lum fekk si ci sa yaram da koy dindi. Aaya boobu ma tudd nag moom la ñu sànce woon Màkka, wa asina fi naasi bil xaj yaatuuka rijaalan wa ala kulli damirin min kulli fajjin amiqin.
Waaw.
Ba mut loo di dugg ca stade Léopold Sédar Senghor, moom laa doon bind ci suuf.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, gis naa la ngay bind.
Gis naa la ngay bind.
Bi nga àndeek saal ñëw fekkaat ma ci bunt bi may dugg, ngan ma la nga waxan delluwaat ci man ko, bu ñu bëree ba bari dina bari ñu rus.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay.
Ndam li bu fiy génn muudu moo koy génne.
Wala dina yomb.
Muudu dina am ndam, loolu mooy li wér te wóor. Waaw, lu neex waaye na wax, mais buñ bëree ba noppi incha allahu rabbi dina bari ñu rus.
Ah, mais Masila am na ñu ñi nga ngemboon ànd ak ñoom ñu ni weete.
Bëggatuma leen a dégg ku may laaj laaj ma Modou Lo.
Ña nga àndaloon waxatoo leen.
Muudu laa lu ma ci góobe gar loolaa waxan, maa ngi ci Modou Lo.
Gis nga guddi yuñ toll nii, muudu ndogalu Yàlla la, li mu yor ndimbalul suñu boroom la. Yàlla lay neex rek mu jeexal ci. Te ñoo ngi ñaan Yàlla li ñu dëkk di ko ñaan Yàlla, Yàlla na bëree ba bàyyi bëree
Waaw.
Yóbbaale kuréel.
yóbbaale couronne bi. Te ñun ñi nga xamante ni nag dañuy déggoo ak moom ci wàllu xam-xam te mu xam ne ñun jàng nañ, ndax sukkeer mën na réer ci biir mbopp, gisaguñ ku mu war a bëreel, te buñ ko gisee nañ ko ko daan waxee ni ko diw ngay bëreel.
Dëgg la. Nan ko kawe.
Chaque jour ay nit yu sës ci moom woo ma ne ma loo gis, ma leen gisaguma dara.
Wallaay ndeysaan. Na leer rek.
Waaw,
Na leer naññ rek nga soog a.
ma gisee ku mu war a bëreel, man leen diw lay bëreel, lii ak lii ak lii lay def.
Simisi la sa ñaari produit yi nekk produit yoom produit yu doy waar la. Benn bi dafa mel ne.
Waa bii dafa manqué wan.
Waaw.
Bi de tukkal na ñam.
Waa bii dafa manqué wan.
Bii mooy diw bi.
Waaw, moom la ñuy diw. Bu fekkee booy sëy da ngay sëy sa awra di dellu, wala boo sëyee ba noppi nga bëgg sëyaat mu yeex a développé, jëlal nga diw ci.
Waaw.
Boo xëyee suba diwal, bu guddee diwal.
Waaw. Waaw.
Bu fekkente ne dafa am koo nga xamante ni maanaam ndoxum si daf ko sonal, même da koy jël da koy diw.
Waaw.
Bu fekkente ne ki awraam gàtt la, da koy faj.
Waaw.
Bu fekkente ne ki awraam di yéex a jóg la, da koy faj. Bii moom ñëpp xàmmee na ko.
Waaw. Waaw.
Ndoxum siti da koy faj.
Ndoxu siti.
Ki ay wallax njaanam mënta am doom da koy faj. Bu dee ki nga xamante ni day gaaw a yegg, maanaam bala moo def 2 minutes daanu, bii moo ci gën a gaaw.
Waaw, kii gaaw a daanu maanaam.
Baneen bi ci topp, ki an ballonnement wala du lekk, bu ko jëlee da koy faj. Day rempli góor. Te Yàlla mii ñu tiim xam na ne ci weeru koor laa nekk. Garab bi képp ku ko jël ci kartan, barke Cheikh Ahmadou Bamba, li nga ciy sàkku suñu borom dala koy jox. Ndax nag nit looy bëgg a jaay 2 at ba jëm 3 at, bu doon ay kàcc da cee am. Yaakaar naa ne bàyyi ko, ndax man duma jaay lu baaxul. Beneen bi ci topp, Nit lépp lu muy def na ci ànd ak ragal Yàlla. Ndax xaalis neex na. Waaye lépp fi lañ koy bàyyi.
Sëñ bi, combat Prince Modou Anta, mais Lac de Guiers Ada Fass, jàpp naa ne lamb yi ñooy lamb yi war a am le 4 avril. Nu ne nag gaa yaa ngi ko ci waxee. Sëñ Massila, la nga gis?
Lambi Modou Anta Prince. Modou Anta daa nekk ci ay jafe-jafe. Prince dafa nekk ci dynamique de victoire. Làmb ju naqaree analyser la nag. Xam nga tax mu nekk lu naqaree analyser? Mooy kii daa njool, kii daa gàtt. Ñoom ñaar seen bëri day róobante. Waaye làmb ju neex la. Léegi nag Sénégal neexul décortiquer làmb, ndax boo décortiquer ñu am fu ñu la féetale. Te suñ borom dafa dogal ni ñun dañoo féeteeg Modou Lo. Daanaka làmb jooju daal, promoteur bi ko tëgg suñu xarit la, Makan Mbeng. Ñoo ngi koy ñaanal réussite totale. Yàlla na ko saa borom Yàlla defal ndam. Muy nit ku am dal, nit ku am sutura. Makan nit ku am sutura la. Waaw.
Ada Fass Lac de Guiers.
Ada Fass Lac de Guiers, Ada Fass gone la. Te ci victoire la jógee. Lac de Guiers.
Ci victoire la jógee moom Siteu.
Waaw, mais Lac de Guiers combat bi li ko war mooy man la ma lay wax ni man lay engagé. Li nga war a def mooy pour rassurer waat say supporters mooy ñëwal jàpp ñëw bëri si.
Dëgg la.
Waaw. Lac de Guiers moo xaw a sut cër.
Waaw.
Te Lac de Guiers dafa fonk entraînement. Moo tax la moom it làmb ju doy waar la.
Gàllaaj mën na faa feeñ.
Non, Lac de Guiers moom képp kuy bëreek moom teg ko ci gàllaaj bàyyil. Ndax dégg nga ma? Lac de Guiers raw xaanam moo neexul jàpp. Néew ma du daanu nag. Ndax ba mu dalee bëre ba tey benn jël bu ñuy laam-laamee la fi musa daanu. Mbër toogagul ci kawam. Nañ sóoraale loolu. Te kon nit la ko nga xam ne booy ñëw ci yow, booy dem ci moom, boo koy songi dalay xool.
Waaw, day xool de moom.
Dalay xool te dafa mën a moytu.
Contre attaque.
Waa te boo xoolee dafa da ngay xool ni est-ce que kii jàngul armation.
Waaw.
Loolu mooy li ma ci xaw a jaaxal. Ada Fass nag maa ngi gis mi ngi def fugg bu kii. Mais lamb jooju man bu ma ko doon digal, xam nga lu ma koy digal, du doon làmb yu fugg yi. Déedéet. Làmbi naxante la war a ñëw bëre ji.
Ci lu wér.
Làmbi naxante la war a ñëw bëre ji. Mais nit bu fekkente ni ëppoo ko doole ñaari yoon, te li ma jàpp mooy pincé wu ma Lac de Guiers ba xam Ada Fass ëpp na ko doole ñaari yoon, loolu fooguma ko. Loolu moo ma ci xaw a jaaxal.
Tàggatoo ak mbokk yi suivre ci MPROD TV.
Waaw, ñu ñaanal ñoom Pokola ak Ñang Baalo. Mbër bu la neexee nga fanaanoo 10 millions wala 5 millions, sa moroom mën a liggéey 10 at mënu koo am. Xamal li nga yor lan la. Yaay dafa foor. Te Pokola boo xoolee yaayam ngay gis ni mi ngi dégager benn xolu ñeewante. Te boo xoolee li tax làmb ñu Sénégal ci ñaari kaay yi ñi ci xuloo woon ñëpp ànd nañ. Ngay xam ne làmb dafay boole mais du yàq.
Du yàq, dëgg la.
Te takk der kenn du ko jaay nii laa mel. Parce que nit ki nga xamante ni moo yor sa sécurité, ngalawaay jox ko wàccuwaay bi ko Yàlla mooy. Ndax da ngay tëdd nelaw mu toog di la garder. Yéen ak civil yi ak takk der yi, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais mbër yi damay dégg benn façon de wax sama mafia. Làmb du ay affaire mafia, ay mandat de dépôt, déedéet, yooyu du affaire làmb. Képp ku dugg ci làmb da ngaa fas yéene teral sa yaay ak sa baay. Yàlla ji la suturaal nga leen di teral. Dafay am yoo nga xamante ni man su ma sañan ku ci nekk ci yooyu ak ku man di doon nga bàyyi loolu. Di ñaanal ñaari mbër yi ci barke weer wu tedd wi ñu nekk. Yal na leen Yàlla génne ci xat-xat yi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko saa borom Yàlla def. Di wax ni maa ngi jégalu ñépp.
Baye Ndiaye war nañ ko.
Ah.
War nañ Baye Ndiaye.
Waaw.
Waa xam Waa xam nga foofu dinaa am tuuti lu ma ci wax parce que xam nga lu tax dama cee xaw a am tuuti kersa, parce que dama ci am kersa.
Mbër ya daw.
Mooy li ma jàpp, xaw ma dañoo daw, xaw ma dawuñu, Yàlla rek laay wax. Ndax wës jàmbaar xam naa ko. Caatu yaraax xam naa ko. Pour man.
Xaw ma ban erreur moo am. Mais pour man am na loo nga xamante ni ñoom bu nu ñibbisee war nañoo mën a am ci làmb lu gën tukki ci ñoom.
Dëgg la.
Li tax mooy même ñoom buñ ñëwoon sax bu bëggee tukki tukki waat parce que xës nañu am visa.
Dëgg la.
Kon damaa jàpp ne xañ na am na loo nga xam ne da ca am te xam nga lu ma ci xaw a metti mooy affaire ambassade dafa am nu muy doxee. Affaire këyit dafa xaw a am nu muy doxee, mooy nit ki la yóbbu nga dem, su bëggaatee ëllëg yóbbu ñeneen nit mën na jafe.
Mën na jafe.
Est-ce que déet na ñeme yóbbu keneen koo nga xamante ni est-ce que déet na ko ñeme laa wax.
Doy na waar de.
Waaw, mooy say morom nga yàqal la.
Dëgg la de. Day ñu bëri yàqal la ñu bëri.
Ah,
Say morom nga yàqal la.
maanaam li am ba des mooy tey war nañoo yóbbu dégg daaj mënatuñ ko yóbbu parce que am na loo nga xam ne ku ndóbin rey sa maam boo séenee lu ñuul da ngay daw.
Dangay daw boo may fula.
Foofu laa koy waxee. Tey bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Baye Ndiaye mi nga xamante ni moo leen yóbbu. Yàlla mii ñu tiim xam na ne tedd na ba pare su ko neexan lii du ko ci fekk.
Dëgg la.
Dama ko ci saluer nag. Man xam ndax ma ko ci saluer. Mooy bu mu bàyyi. Ñooñu dem te ñëwuñu ay rakkam lañ. Fu nit nekk di gore. Ngor moo fa boof.
Dëgg la.
Da ngay xool Mama Lamine. Ana mu dem na ñëw. Tey bu bëggaatee visa bàyyi mën na ko monteel.
Dëgg la.
Fu mu bëgg a dem mu dem fa.
Mu dem fa, dëgg la.
Loolu ngor la. Xam ndax mooy ngor. Suñu borom dafay dogal ni nit ki même bu nekkee da ngaa nekk ci xat-xat da ngay gore. Man Mama Lamine mi mu yóbbu rek man mooy li ma gën a neex ci sama àdduna.
Ndeysaan.
Non melun xam nga lu tax? Xoolal Mama Lamine. Xool circonstances yi mu nekk. Xool guddi yi mu nekk. Kii nga mën koo jël mu leer la leer suñ borom ni bu fekkan ay affaire loo ciy séntuwaat bàyyi du ko yóbbu.
Dëgg la.
Kon bàyyi Yàlla moo tax muy def.
Dëgg la.
Man de bàyyi dama lay ñaanal ci darajay njool Màkka. Lekkuma sa 100 francs, joxuma sama cent, joxuma la 100 francs. Gisantewul, ñëwuma sa kër, ñëwoo sama kër. Bu may ñëw sa parking laay ñëw soxla ñëw ñu wax li ñuy wax delluwaat. Mais dama lay ñaanal Yàlla. Yàlla na la Yàlla jox lu gën làmb.
Ndax moom
Waaw, man dama koy ñaan. Dama koy ñaanal bopp promoteur. Ndax làmb metti na. Bari na jafe-jafe. Làmb day yàq as gor.
dëgg la.
Làmb day tilimal as gor. Làmb day taxaw ki war a yàpp yàpp la, ki la wërta yàpp yàpp la. Bàyyi li tax ma di ko ñaanal loolu. Muy grâce à Mama Lamine.
Ndeysaan.
Ndax tey bàyyi fi mu teg tànkam bu ko teggewul Médoune. Mama Lamine suñ borom dina ko defal sutura ba situation yi muy dund nii mu fàtte ko. Moo tax mbër yi déggoo leen ak promoteur yi bu kenn dox seen diggante ak ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Massila Diop la marabout de Modou Lo, gis ngeen tey waxtaan wu am solo bi mu waxtaan, mu nekkoon waxtaan wu bëri njariñ. Ay mbokk yi, muy borom xam-xam di jëmm joo xamante ni saa su nekk bu génnee rek nii la koy leeralee. Jàpp naa ne tey waxtaan bi neexati na waaye bëree ci na njariñ yoo xamante ni kenn ku nekk mën na koo jariñoo. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñuy suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.